Rufisque, moom Amadou Ba nekk candidat mouvance présidentielle, daal di leen dig lu toll ci 80 milliards ngir daal di coppi doxalin, ngir daal di coppi visage bi nga xam ne rek Rufisque amoon na ko. Mais nag mu nekk ab question boo xam ni dañ koy daal di poser à chaque fois, parce que moom Amadou Ba dafa taxaw ne dafay continuer la nga xam ne président Macky Sall daal dina ko fi tegoon, surtout ci wàllu PSE bi nga xam ne plan Sénégal émergent. Du coup nag moom Amadou Ba su ñëwee daal di dégg waa Rufisque lu toll ci 80 milliards, te ki nga xam mooy mentoram nekk fii 12 ans, depuis 2012 ba léegi, Rufisque na nga xam ne mel na ko, ñun xam nañ ko, ñuy sànn aussi xam nañ ko. Amadou Ba tey bu ñëwee bëgg leen dig li ni mel, est-ce que war na nekk promesse yoo xam ne dañ ko war a téye?
Waaye xam nga Amadou Ba, ci candidat à la candidature yëpp, parce que eggaguñu conseil constitutionnel. Mais bon, ñëpp xam nañ ne moom candidature am xanaa du taxaw foofu, parce que moom mooy loolu. Mais li moom candidature, candidat à la candidature yëpp, Amadou Ba moo si ëpp problème moom.
Yaakaaruma ko de ak fi réew mi Ah bon?
Waaw, moo si ëpp problème. Gis nga Ousmane Sonko mi ngi prison.
Lu tax loolu?
Ousmane Sonko dafay yónni mandataire am, ñu ne ko joxuñu la fiche de parrainage. Mais malgré tout cela, Amadou Ba mooy le candidat bi ëpp difficulté ci élection yi ñu jëm.
Lu tax loolu?
Non, parce que xamul tax.
Lu tax?
Yow, Amadou Ba mu ne la dig dara, yow ba nga gëm ko yow. Parce que tey mënoo nekk ci nguur goo xamante ne nii ñoo fi nekk depuis 12 ans. Xam nga tey am na loo xam ne c'est même indécent. Yow tey jii Rufisque gi nga taxaw, ñu taxaw di la déglu, nga naan leen non, su ma faloo dinaa leen defal lii ak dinaa leen indil tant ci milliards. Moom mu nekk ministre ci gouvernement bi. Nekk
Non, neen du yàgg dara dina leen ko jox, mais xam naa ne moom après élection yi lay doon.
Non, xanaa non, dafay proposer kay xanaa un projet boo xamante ne nii coût bi dafay egg ci tant de milliards yooyu mu wax. Mais du doon loo xam ne daf leen koy jox. Mais li gën a leer foofu Non, Le problème mooy Amadou Ba dafa am ñaar yoo xamante ne nii daf ko wax ci ay kàddoom te nit ñi dañ ci war a bàyyi xel.
Ak lu ci mënti doon moom, dëgg fa neex Yàlla. Mooy lan?
Premièrement mooy moom dafa wax président Macky Sall ne ko moom bu faloo, moom Amadou Ba, le président Macky Sall moom mooy continuer de gouverner le Sénégal.
Waaw, loolu la wax.
Benn. Deuxièmement, moom moo taxaw publiquement, ñëpp di ko dégg, mu ne moom mooy le candidat de la continuité. Waa léegi diggante continuité ak président Macky Sall buy continuer di yor réew mi, mais Rufisque lan moo fa war a changer ak feneen ak feneen feneen ci Sénégal? Mais situation bi Sénégal nekk fa lay des. Continuité wu programme mu président Macky Sall, mais lan nit ñi ñoo sentiratul seen bopp ci loolu mu nekk di leen proposer, te loolu moom mooy le plus grand handicap bi nga xam ne nii moom moo ko jàpp, moom Amadou Ba. Gis nga tey jii nii, ki nga xam ne nii jógewul ci nguur mu ñëw taxaw di wax sax, bu la neexee na wax ba ne la dinaa la changer couleur asamaan si.
Waaw, au moins.
Mais l'essentiel mooy kooku ñëw jotagul ci nguur gi, mais yow nga nekk ci nguur, yor ministère ba ñu gis fa lu ne, nga bëgg a ñëwaat yow, mais cette même personne là bëgg am yenn taxawaay yi, mais nit ñi duñ la déglu. C'est dommage, da ngay wax ba sonn rek. Xam nga nag sénégalais yi moom fi mu ne nii moom.
Ak tamit lu surtout li nga xam ne sa mentor defu ko fa, yow nga ñëw bëgg leen a dig lu toll 80 milliards aussi.
Et puis yow da nga bokk si ñi nga xamante ne dañ doon défendre le bilan de ton mentor.
Voilà.
Yow da nga doon taxaw di défendre bilan bi, nga ñëw taxaw bëgg a digaat ñooñu loo xamante ne nii yow pendant 12 ans ki nga xam ne moom mooy sa mentor defu ko fa. En plus de ça, yow nga ne sa mentor loolu mu tàmbali moom ngay àggali. En plus de ça, nga ne yow bu ñu la joxee réew mi, sa mentor boobu moom mooy continuer di diriger réew mi. Ban yaakaar lañ mën a am ci yow? C'est-à-dire nit ñi boo demee si ñoom, il faut nga wax leen loo xam ne au moins dinañ mën a am yaakaar ci yow ngir
Mais est-ce que, mais tamit voilà, doguma la sax, mais continuer, doguma la. Voilà, mais est-ce que tamit moom moo la nga xam ne tantôt yaa ngi koy wax ci candidature Amadou Ba, moom moo gën a, maanaam mooy gën a sonn, wala moom moo gën a sonn, li ko may, li ko yóbbee, est-ce que jàppoo ne moom mooy damay continuer vision bi nga xam ne président Macky Sall amoon na ko, man maay le candidat de la continuité, man maay continuer li nga xam mooy plan Sénégal émergent bi? Est-ce que du li ni mel aussi du ko jural li nga xam mooy jafe-jafe? Bien vrai que ne mënul bàyyi boobu dem ci leneen, parce que fekkee na la nga xam ni président Macky Sall mi ngi ko doon def.
Xam nga Amadou Ba, moo tax ma ne la situation bi dafa metti. Il est entre le marteau et l'enclume. Lu tax? Parce que moom moo nekk candidat bu président Macky Sall. Donc choix bi nga xam ne moom la président Macky Sall porté ci moom, moom politiquement moom dafay jàpp ne am na loo xamante ne nii dafay warloo ci digganteem moom ak président Macky Sall benn. Deuxièmement, mu am appareil politique boo xamante ne nii xëy na moom jàpp na ne appareil politique boobu moo ko mën a may li mu bëgg. Te appareil politique boobu noonu ci loxo président Macky Sall la nekk. Gannaaw bu mu ko désigné comme candidat moom, il faut que président Macky Sall jëlaat cet appareil politique boobu, maanaam joxoñ leen comme joxoñ gi ñuy wax ci Ousmane Sonko. Il faut que président Macky Sall joxoñ ñi nga xam ne dañu gëm la mouvance présidentielle, ne leen kat kii mooy suñu candidat, comme président ni mu koy jot a defee ci ay sorties yu bëri, taxaw ni leen kat suñu perte nguur gi, ñu bëri ci si ñun dinañu retrouver wu ci situation yu metti.
Waaw, catastrophe lay doon.
Voilà, et que waruñu perte nguur gi. Ki nga xam ne ni moom moo war a nekkaat président en 2024 dafa war a jóge ci ñun te dafa war a doon Amadou Ba mi. Donc moom mooy seen plan ci élection bi ñu jëm. Léegi Amadou Ba dafay, li tax ma ne dafay nekk entre le marteau et l'enclume, mooy ban discours la war a tenir. Premièrement, sénégalais yi, ils sont pas satisfaits ci li nga xam ne moom la fi le président Macky Sall def ci 12 ans yi nga xam ne nii ci la fi nekk, mu doon lu matériel ak lu immatériel. Ci ñaari plan yëpp, sénégalais yi maanaam gisuñu seen bopp ci doxalin bi nga xam ne ni moom la président Macky Sall doon doxal. Léegi ñooñu, li président Macky Sall doxal neexu leen. Yow, président Macky Sall moo la ñëw indi ngir nga continuer ko, maanaam pour nga nekk candidat bu continuité. Léegi est-ce que Amadou Ba mën na ñëw taxaw ak sénégalais yi ne leen kat ki nga xam ne moo ma def candidat, ki nga xam ne moo ma tànn comme candidat bu Benno Bokk Yaakaar, liggéeyu fi dara, li mu def yëpp baaxul, dama bëgg a ñëw indi lu baax? Xam nga
wala def wala su ma fi ñëwee, justice bi dina tegu ci yoon, parce que président Macky Sall loolu la ñu jaayoon en 2000 en 2000 en 2012.
Bis bu tenir discours bu mel noonu.
Voilà, en 2011.
Balaa ñoo dem ci candidature yi, di ngeen xëy, ah, xanaa mu xaar bañ dem Conseil constitutionnel bañ valider ko, mu changer discours, parce que loolu tam mën na nekk. Mais bu ko defee jamono bii, di ngeen jékki-jékki ma gis le président Macky Sall indiwaat beneen candidat bu dul Amadou Ba, wala mu xëcc ci yeneen gars yi génn ne leen kaane yeneen samay candidat, ne ñoom lay jàppale.
Voilà.
Parce que tey moo tax ma ne il est très mal placé pour def campagne ci situation bi nga xam ne ci la nekk. Boo seetloo, rarement ngay gis sax muy tenir ay discours wala wax nii publiquement, génn wax ci sa ay programme moom ak lan la bëggal réew mi. Actuel récemment nii moom dégg nañ ko léegi ay cohésion sociale lay wax, c'est-à-dire parce que amul loo xam ne ni mën na ko teg ci kaw table bi. Benn pour mu wax sénégalais lu mën a dugg ci seen bopp, il faut que mu clash ki nga xam ne moom moo ko teg. Parce que tey boo ñëwee taxaw nga ne leen non, dëkk bi, comme Aly Ngouille Ndiaye bi nga xam ne nekk na ci gouvernement ay at, ni mu taxawee moom it taxaw naan bon, dëkk bi dafa war a am justice bu tëddee njaaxaanaay. Dëkk bi amul yoon.
Ak Boun Abdallah Dionne.
Moom mënu ko def.
Voilà.
Parce que moom mooy candidat bu Macky Sall, donc moom mënul def loolu. Mais en revanche, li nga xam ne ni moom la mën a def mooy taxaw ne kat ah, li président commencé moom lañ bëgg a yeggali ci liggéey yi pour faire plaisir à Macky Sall. Discours boobu sénégalais yi mënuñu ko encaisser.
Non.
Loolu mooy problème am.
Mooy loolu mooy problème am ak 80 milliards yi nga xam ni dig na ko waa Rufisque ngir soppi maanaam doxalin wala ngir soppi.
Et puis Sénégalais boo leen timee di leen wax continuité, c'est comme si da nga leen di saaga quoi.
Voilà, parce que li fi am
comme 2 weer si ginnaaw, ay nit lu toll ci ay milliers de personnes ñu ngi dee si ay géej ak lu xew lu bëri ci dérive, nga ñëw taxaw nga ne leen bon, cette souffrance bi nga xam ne moom ngeen di dund, man je viens pour vous proposer cette continuité. Am na loo xam ne dafay nuru saaga.
Voilà, day nuru tamit xaste, on peut dire, parce que justice bi nga xam ni gis nañ ko tëddeewul njaaxaanaay, ñu gis li ni mel, et que aussi président Macky Sall daf ñoo daal di diggoon que ne gestion sobre et vertueuse la indi ci réewum Sénégal, mais lañ fi nga xam ne nemmeeku nañ ko, rapport yi nemmeeku nañ ko ak scandale yi ak ñim li mu waxoon que ne du ma protéger kenn, mais gis nañ ne moom président moo yëkkati kàddu wax que ne am na dossier yoo xam maa ci teg sama conco. Mu nekk ay mbir yoo xam tamit nemmeeku nañ ko. Lam ñu jaayoon au début que ne justice boo xam ni dafay daal di moom boppam, justice boobu indépendante la ñuy indil ci réewum Sénégal. Justice bi taxawaayam gis nañ ko, gis nañ aussi suñu ay administration, décision yi nga xam ne justice da koy jël, moom taxaw temb xam ne que ne kat lii dañ ko war a appliquer. Et malheureusement, et article 47 la mu waxoon leer na que ne bépp décision boo xam ne magistrat daf ko jël dañ koy appliquer, mais gis nañ ne réewum Sénégal li ni mel dara amu fi, maanaam lépp loo xam ne jaayoon nañu ko ci ba askan wi gëm ko ba fal ko, li ni mel gis ne mi ngi daal di ruus ndànk-ndànk ba démocratie bi nga xam ne maître Abdoulaye Wade mën naa ne bàyyi na ko fi. Bien vrai que ni am na ci loo xam ne bëggoon na ko def, maanaam briguer troisième candidature, mais heureusement, troisième mandat, mais heureusement ba askanu Sénégal yeewu nañ ci côté boobile ba daal di koy laminer ci côté boobile. Mais ñu gis président Macky Sall waroon na mën a dévier loolu yëpp pour bañ li ni mel dal ko ci wàllu recul démocratique ak Li ni mel. Et malheureusement pour le Sénégal, le recul démocratique dafay ñëw daal di installé wu. État de droit aussi bi nga xam ne amoon nañ ci as tuut, mujjee naa ndërmeelu, mu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne dund nañ ko. Kon Amadou Ba su ñëwee ne continuité la bëgg, surtout ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, là aussi il y a problème. Est-ce que waaye tamit mënul changer li nga xam ne moom mooy ab discours? Parce que bu ko changer wee rek nekkatul continuité. Et que bu ko changer aussi, président Macky Sall dina xam ne que kii daf koy ŋaññ, te ni mu ko tànnee noonu lay tànnee keneen aussi.
Waa ji daal fi mu ne nii daa ne nem rek lu président wax mu ne ko est-ce que fi mu ne foofu la taxawee, parce que man damaa jàpp ne Amadou ba léegi moom gëmut ne le président moom la teg comme candidat et que moom lay soutenir.
Mais am na ñu ma dégg ñuy wax bébé Amadou, Maïmouna Bousso moom mën naa ne du wax Amadou Ba, mais bébé Amadou lay wax.
Donc moom vraiment dina ma li may wax nii, gis nga bu ñu duggee ci campagne bi lay gën a leer. Mais bon, on peut s'attendre à ce que bu ñu demee ba campagne yi tàmbali ba mu leer ko ne actuellement il est le candidat bu pouvoir bi et que kenn mënatu ko rocc, xëy na mu changer discours wala boog xëy na mi ngi dugg ci biir néeg yi di wax ak gars Non, je veux dire mi ngi dugg ci biir néeg yi di wax ak gars yi ci suuf naan leen waay waa ji Bëgg changer affaire yi quoi.
yi. Mais bu changer discours aussi, sénégalais yi. Les sénégalais ont compris.
Peut-être mi ngi wax ak gars yi, mais à ce rythme moom, li waxu Amadou Ba bi laa, waxu Aly Ngouille Ndiaye bi laa gëm, mooy deuxième tour bu demee bay am sax, moom jàpp na ni ñi si bokk, ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba di candidat bu majorité bi du si bokk. Loolu moom defe naa nañ ci bàyyi xel quoi.
Mu nekk kon
Moo tax ma ne moom daal moo gën a am handicap ci ñi nga xamante ne nii ay candidat lañu ci élection présidentielle yi ñu jëm en 2024.
Voilà, mi ngi doon nag mu nekk ci mbirum Amadou Ba lañ nekkoon tantôt, moom mi nga xam ne dafa daal di dig lu toll 80 milliards waa Rufisque, comme tantôt rek ni ñu ko waxee. Mu nekk nag ab somme boo xam ne bëri na lool lool lool. Est-ce que moom Amadou Ba dina daal di jëfee loolu li boobu les promesses? Est-ce que aussi sénégalais yi, rawatina waa Rufisque, est-ce que dinañ gëm boobu les somme que ne kat dinañ ci daal di jot, bien vu que ne gis nañ li fi mentoram aussi def depuis 12 ans, après ñu ñëw keneen ñëw ne li ni mel dama koy daal di continuer ak li ni mel? Est-ce que dina maanaam réellement dinañ ko mën a gëm au fait ci boobu les bords? L'essentiel mooy que ñu bàyyi.
Ay dige sax daa xeewi léegi ci Ay dige, seetloo loolu.
Voilà.
Gars yi dige yi sax dafa xaw a xeewi parce que nit ñi.
Parce que discours boobu tàmm nañ ko.
Dama leen defaral fii ay immeuble, dama leen defal fii ay tali, dama leen defal fii lii, ak surtout ñoom ci somme la ñuy waxee, maanaam projet wu tant de milliards laa indi fii, fii tant de milliards laa fi dugal. Donc yooyu xëy na discours la boo xamante ne nii jàllatul ci xelu pas mal de sénégalais ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi, ñoo xamante ne nii ay non dama fi indi 100 milliards laa dugal Rufisque ak dama fiy dugal 200 milliards. C'est pas ça le problème. Le vrai problème du Sénégal, maanaam ñëpp dañoo tey jii nangu ni problème de rupture la ci yenn doxalin ci réew mi. Parce que tey sénégalais yi, gis nga, moo tax da ngay gis un opposant génn wax, nga gis tey jii aura bi nga xam ne ni daf koy am ak nit ñi niñ koy dégloo. C'est parce que nit yi seen priorité moo nekk ailleurs. Parce que tey dans un pays boo xamante ne nii yow nit ki nekkul da nga koy fekk mu taxaw rek nga ne ko bon dama lay defaral lii rek ba mu rafet rek, après nga jàll dem. Non, non, gars yi dañu bëgg Sénégal ñu réinventé ko, ñu soppi ko ci fondement yi, ci fa nga xamante ne nii fa la mbir ya jóge depuis indépendance ak léegi. Actuellement da ngay gis ne nit ñi li leen gën a ñor ah ci candidat boo mën a doon ci réew mi, soo waxee te waxoo mbirum souveraineté, nit ñi duñ la déglu. Parce qu'ils ont compris que le problème, c'est pas une affaire de dem wut ay financement, di dem Banque mondiale, di gën a endetté réew mi, di jël xaalis bi di ko xëpp ci biir réew mi ci ay projets yoo xamante ne du priorité wu réew mi. Donc nit ñi actuellement, projet bi nga xam ne nii li nga xam ne soo leen ko waxee xëy na ñu bàyyi la xel, mooy mbiru souveraineté. Actuellement nit yi xoolal débat sur nos ressources naturelles actuellement. Gis nga loolu boo ko laalee moo gën a mën a atteindre sénégalais yi. Et malheureusement, est-ce que Amadou Ba dina dem, moom mi jógee France barki Dembo Ndiaye di signer ak ñoom, est-ce que c'est Amadou Ba qui va parler de ça? Du ko def. Et c'est ça les vrais débats yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi xaar à ce que nga ñëw wax ci ak ñoom. Lan laay proposer? Est-ce que su ma faloo damay renégocier ces contrats yi nga xamante ne nii moom laa fi fekk mu nekk entre ñun ak la France? Est-ce que su ma ñëwee li nga xam ne moom mooy ressource naturelle?
Amadou Ba, est-ce que dina yëkkati?
C'est ça le vrai problème. Léegi yow sujet yooyu mënoo see wax te yooyu moo ñor nit ñi. Léegi da nga soo ko mënul da ngay bàyyi foofu sujet yooyu rek, ñëw naa leen defaral ay teenu or ak Ay robinet or, alors que nit ñi yooyu duggatul seen bopp.
Surtout contrat yi nga xam ne ñu ngi koy signé ak la Ay marché, voilà.
Moo tax dafa duggaat ci li ma doon wax sànq.
Te Amadou Ba mi, espérons bien, l'essentiel dinañ ko déglu bu baax a baax ci discours am. Dinañ déglu bu baax a baax discours yi nga xam ni après, parce que campagne yi ñëwagul. Et que dinañ déglu candidat bu nekk, discours bi nga xam ne yaa ngi koy tenir, et que dinañ xam aussi candidat bu nekk est-ce que capable na discours bi mu tenir mu daal di koy appliquer. Mu nekk loo xam ne lu concret la. Mais nag bu ñu jugee foofu li, yéen nga xam ne ñuy bàyyi xel, continuer ba léegi di liker li nga xam moom mooy live bi, di ko partager et surtout aussi di abonné, ndax gis nañ yéen ak ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Ñu daal di continuer ak suñu mujjanteelu xibaar, waaye rek di jaajëfalaale en même temps Jeunesse Consciente, voilà, Baba Galle aussi ak Babalo Ibrahima Diop tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Ndiaye aussi ñu ngi koy jaajëfal moom tamit. Ñu daal di continuer li nga xam ne moom mooy actualité bi ak maître Moussa Diop mi nga xam ne dañ ko daal di teg loxo ni ki semaine passée. Moom nag lañ ko daal di jàppee bu dul lenn lu dul mbirum jamaa yi nga xam ne doon na ci àddu, moom maître Moussa Diop di àddu ci mbirum jamaa ak contrat yi nga xam ne nee nañ kat Aly Ngouille Ndiaye moom moo ko signé, waaye nag impliqué ci ki nga xam ne mooy président Macky Sall ak Jean-Claude Mimran. Mu nekk nag ab mbir moo xam ne moom moo ko jural tey arrestation, mu nekk ci loxoy takk der yi. Waaye la ñu nemmeeku moom nag candidat la candidature, moom maître Moussa Diop. Ba tax na rek partem nag génn nañ daal di adressé benn lettre ki nga xam mooy président Macky Sall ngir à ce que mu baal maître Moussa Diop, ndax candidat la et que erreur la daal di def ci boobu li mbir. Amaana dossier bi nga xam ne jox nañ ko ci ko jox daf ko daal di yóbbu ci ab erreur. Mu nekk nag mbir moo xam ne ñoom ña ngay daal di sàkku rek président Macky Sall baal maître Moussa Diop comme ni mu baalee woon Karim Wade, comme ni mu baalee woon ki nga xam ni moom mooy Khalifa Ababacar Sall. Mu nekk situation boo xam ne moom daf ci daal di retrouver wu et que nee nañ mbir mi li maanaam dañ ko dugal ci erreur ak li ni mel. Est-ce que aussi waruñoo mën a dépasser li ni mel ba booy accuser nit ki mu nekk loo xam ne lu concret nga yor sa loxo?
D'accord. Premièrement, gis nga ci fi nga daaneele, gis nga candidature bu doon ci démocratie yu mag yi sax dafay doon immunité, parce que tey bu ñu nee diw rek candidat la à la candidature wala candidat la ci élection rek, dafa war a doon immunité ci yow, parce que c'est pas élégant tey ji ñu ne diw mi dafa war a bokk ci ay élection présidentielle, ñuy fexe nu ñu ko jàppee wala lu ñu teg ci kawam. Benn. Deuxièmement, man mbirum demande de pardon bi, wax dëgg fa Yàlla, man loolu mën a guma ko nangu wala mën a guma ko gëm.
Lu tax loolu?
Parce que man Moussa Diop bi ma déglu mu wax li muy wax.
Ak assurance.
Ak assurance ba génne ay preuve am, te moom ci boppam si biir waxam moom moo wax ne suñu ma woowee dinaa génne li nga xamante ne nii moom moo di preuve yi ma am, teg ko ci kaw table, ba wax ne nañ ma woo ma génne preuve yi. Donc man mënuñu ma gëmloo en moins d'une semaine que cette personne là moom moo toog di demander pardon. Xam nga tey demander pardon noonu dafa yomb. Tey jii ku mu neexoon nga xëy titré ne Ousmane Sonko ca Cap Manuel wax na ne na ko président Macky Sall baal, mais fan nga ko mën a vérifier?
Waaw, mais partem aussi ñoom ñoo bind li nga xam ne moom mooy ab lettre adressé ko président Macky Sall. Partem su bindee, cela montre que ni Voilà, ngir ñu jéggal ko, et cela montre que ni maître Moussa Diop aussi moom moo d'accord ci loolu, parce que balaa ñoo bind di jéggal, di maanaam ñaan njëkk kenn ki, dafay fekk yow nga daal di bëgg ñu ñaanal la njëkk.
ñu jéggal ko.
Boo ko bëggee nag, après ñu kii la ko, parce que moom candidat la. Peut-être loolu lañ bañ candidat boobu daal di naxas, moo tax ñu demander pardon.
Waaw, li si gën daal, bu fekkoon ne mën naa nekk, moo ñu teel a mettre mbir yi au clair. Et puis li gën a déplorable si situation bi mooy pourquoi ces gens-là ne tiennent pas à éclairer, di xamal Sénégalais li xew lan la. Maanaam bu ñu jàppee telle personne ba enquête ba def ci liñ ci war a def, ñuy rendre compte Sénégalais yi ci évolution wu mbir yi fan la toll ak leeral. Gis nga tey dafa bokk ci respect bi nga xam ne nii ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi dañ ko war a am ci Sénégalais yi. Ba nit ak lu mu ñàkk solo ñàkk solo ci réew, bu xëyee génne ay tuuma mbaa mu wax dara ci mbir, ñu ñëw taxaw indi ay leeral. Loolu dafa bokk ci respecté askan wi nga xam ne nii moom la ñu jiite.
Surtout.
Donc tey mbiru jamaa, lan moo gënoon élégant ñu ñëw taxaw indi ay preuves yu leer ne ko kat li nga wax nii lii ak lii moo si dul dëgg et que lii ak lii ak lii moo koy confirmer. Su ko defee clairement nit yi xam nañ ne ah kii kat ndeke li mu doon wax du dëgg. Bu fekkee dañ ko war a teg ci yoon, ñu teg ko ci yoon. Suñ demee si procès ñu àtte, su ko defee ñu xam. Bu fekkee dafa am ñu ko porter plainte pour diffamation ak yu demee noonu, ñu teg ko ci yoon. Mais malheureusement image bi nga xamante ne ñoom doxalin bi nga xam ne moom la ñuy doxalee, image bi muy jox Sénégalais yi mooy da ngay wax ñu jàppale tëj.
Parce que tey gis nga, bu ñu prouvé woon ni que ah, kii kat li mu wax nii du dëgg, et que ci bi wax ji nga xam ne nii wax na ko, lu si bëri ñu génne ko teg
Lii moo ci dëgg, lii du ci dëgg, wala lii ak lii ak demeewul
nii, nii la demee, lii mu wax amul. Su ko defee nit ñi dinañ comprendre. Mais yow, diw day xëy wax rek, nga xëy ñu jàpp ko, ba léegi mënoo am information bu leer. Li ma si njëkk a am comme info, li tax ma ne la léegi loolu dina ma jaaxal, c'est parce que biñ ko jàppee, journaux yi dañoo xëy bind ne moom Moussa Diop, ba mu demee ci kanamu enquêteurs yi, dafa ne li mu wax teggiwu si virgule et que daf koy assumer. Léegi est-ce que cette même personne là, ay fan ñu bëgg ne non, cette personne là moom mooy jéggalu? Donc loolu dina xaw a indi doute ci
Dina xaw a bizarre effectivement, parce que moom maître Moussa Diop dafa xamle que ni kat la muy wax mën naa ni dindiwu ko, dafay ko def, maanaam dafa confirmer waat, on peut dire, la nga xam ne waxoon na ko ca conférence de presse bi nga xam ne amaloon na ko ba muy génnee yooyu les documents. Et aussi moom maître Moussa Diop moo xamle woon ne du wax source am, du wax fan la ko jëlee. Loolu nag yoon daal di ko koy may. Mais suñu demaatee ba ñu gis parti moom nag leader AG jot na daal di sàkku à ce que président Macky Sall daal di koy jàppale, daal di koy baal, autant pour moi, ndax moom candidat ci élection présidentielle 2024, et que aussi na mu baale woon Karim Wade, baal ko Khalifa Sall, mën na ko baale, qui peut le plus peut le moins. Mu nekk ay kàddu yoo xam ñoom daal nañ koy yëkkati bu baax a baax. Mu nekk daal kon on peut dire que ni ban réew la ñu nekk. Kon lii dafay gën a firndeel que ni bien vrai que ni parfois dañuy demander président Macky Sall, mais lii dafay gën a firndeel que ni séparation des pouvoirs yi nga xam ne ñu ngi ko doon wax, on peut dire que ne amul, parce que pouvoir exécutif ñoom président Macky Sall, pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire. Mais su ñu bay demander à chaque fois exécutif bi à ce que mu ñaan mu def clémence wala mu def dara.
Comme si moom mooy jugé.
Voilà, bien vrai que ne aussi accusation yi moom ci la bokk. Et que daan nañ ko liñ koy toppee moom, li mu wax président Macky Sall aussi daan nañ ko. Mais n'empêche tamit parfois dafay xaw a daal ndiroo que ni am na benn jaxasoo boo xam ne am na ci.
Waaw, xam nga président de la République dafa am loo xam ne ni dañ ko dénk, am loo xam ne nii moom lañ ko may, maanaam muy loo xam ne askan wi ñoo booloo jox ko ko ngir moom mu mën di ko def. Mu bokk ci tey ji lu mel ni droit de grâce, xam nga kenn du ko bañal.
Waaye loolu moom moo ko.
Bu xëyee tey ji xool koo xamante ne nii xëy na la mu def taxu koo grave wala li mu def du yenn crimes yi. Donc mun na ko gracier. Mais tey yow da ngay gis nit situation boo xamante ne xëy na loxo exécutif waru ci woon nekk. À moins que xëy na lu mel ni ay plainte am ci. Soo demandé woon par exemple ne ah, ñu ngi ñaan ñi à ce que ñu retirer plainte wala lu demee noonu, ça peut se comprendre. Mais ñu ngi ñaan président mu baal. Gis nga, man li ma gëm mooy mbir mi du ay mbirum baale wala ñàkk a baale.
Surtout affaire diamant.
Su fekkee ni Déjà premièrement li ma wax léegi mooy ñoom dañu am lu ñu war a leeral Sénégalais yi, parce que nag wax dëgg fa Yàlla, Sénégalais yi dund ci réew mi mérité nañ xam lan ñoom réew ma ñu ne, lan moo fa ne ak lan moo fay dox.
suñu ressource.
Gis nga tey il faut transparence am, mooy li may wax sànq ci seen doxalin, mooy dañu war a Sénégalais yi xëy ci réew mi dañoo war a xam ne man moomu mi yeewu ma xam ne Sénégal gi ma nekk tant de ressources ñoo fi nekk, bu si nekk ci loxo yii lañ ko teg, nii la demee, nii lañ ko répartir, lii lañ ci am. Gis nga loolu bu ñu fexee ba mu am nekk ab rapport entre Sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñoo leen jiite, rapport de confiance dafay daal di dugg ci seen diggante. Mais da ngay dund ci réew moo xam ne yow da ngay yeewu léegi léegi yëg ci réew mi loo xam ne yaa ngi koy soog a dégg. Donc loolu moo tax ma ne il faut que ñoom ñu génn leeral, il faut que ñuy wax ak nit ñi, il faut que ñuy communiquer ak citoyens yi, parce que citoyens yi ñoo leen fal.
Surtout.
Li ñu ressources yi ñoom moomuñu ko, Sénégalais yi ñoo ko bokk. Donc est-ce que tey jii citoyens yi mérité wuñu à ce que ñu leen di rendre compte ci li nga xam ne nii moom mooy lu ñu bokk? Mais loolu amul.
Jot na.
Da ngay xëy rek di dégg boo fee am na lee, fee am na or, fee am na lee, fee am na lee, amul maanaam lenn loo xam ne dinañ ko teg ci kaw table bi. Lu par exemple ki jiite ay ministère des mines ak yu demee noonu, ngay xëy di communiquer ak Sénégalais yi naan leen ah, or bi kat ma nga Sabodala, nii la demee, contrat yi kii lañ ko signé ak nii la demee. Mais bu fekkee ne bon lañ cee def nii teguwul ci yoon, xëy na duñu mën a communiquer noonu.
Voilà, duñu mën a communiquer noonu. Mu nekk nag ab situation boo xam ni moom maître Moussa Diop ci la daal di dugg. Mooy tax na rek demandé na pardon à ce que rek président Macky Sall daal di koy baal, parce que xam naa ne erreur lañ ko daal di yóbbu, ndax li ni mel ab erreur la boo xam ni moom moo ko daal di dal. Est-ce que nag dinañ ko libérer fan?
Yi yàggul dara, loolu nag dinañ ci daal di xam dara, mais l'essentiel mooy que demandé na pardon ci mbirum jamaa yi nga xam doon na ko wax ak contrat yi. Kon cela veut dire que ne su demee ba demander pardon daal di am rek, mooy que yow li ngay wax wóoru la, wala li ngay wax wala document bi nga xam ne moom nga yor, authenticité am dañ koy daal di lam-laame. Li ni mel daal mun naa ne moo tax moom maître Moussa Diop daal di demander pardon ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Di jaajëfal suñu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi doon ñu bàyyi xel tout au long de l'émission aussi, di leen jox rendez-vous ci kanam tuuti bu 12h jotee ak Babacar Sow, nekk membre ex Pastef. Moom nag la ñu daal dalal ci kanam tuuti bu 12h jotee rek, dinañ daal di séq ak moom waxtaan bu yaatu lool lool lool. Di jaajëfal aussi Baba Galle ak Khady Dieng aussi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Samba yéen Samba, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Modou Diouf aussi ñu ngi koy jaajëfal moom itamit, ak képp koo xam ne rek yaa ngi doon ñu bàyyi xel sur 313 digital. Ñu ngi jaajëfal yaa Seyda bu baax.